Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi wa ghurril mayamin. Wa habli al ilham wal baraa wa asli lisaan wal yaraa. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak, di leen baal, di ñaan Yàlla bool ñu jéggal. Tey nag dañu fas yéene yóbbal boo xam ne dañ ko baaxee suñu mbokki jullit yépp, yóbbal boo xam ne nag dafay bàyyikoo ci ab citoyen buy wax, di koo xam ni lépp loo xam ne luy jëmale réew mi kanam bëgg na caa bay waaram comme citoyen, ni nga xam ne noonu la waree ñëpp. Réew mi nag, ku ne xam na ni fi ñu toll doy na waar lool, yëngu-yëngu yi, xew-xew yi bari na lool, te lenn dong ko waral mooy ñàkku yar bi ci ndaw ñi. Kon bu ñu bëggee réew mi jóge ci xaala bi mu nekk, war nañu yittewoowaat bu baax ci yar njaboot gi. Loolu mooy li nga xam ni moom rek moo mën a indi ak dal, mooy li nga xam ni moo mën a teg réew mi ci ay loxo yoo xam ni yu wóor la. Suñ Boroom subhaanahu wa taala wax ci Alxuraan importance bi nga xam ne yar, yittewoo yar am na ko. Waaye nag la ci jiitu mooy ñi nga xam ne ñoo war a yar, yar seen bopp, te mooy waajur yi. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Qu anfusakum wa ahlikum naaran, seen bopp la ci jiital. Na ngeen yar seen bopp, mel na ngeen war a mel. Ginnaaw bu ngeen ko mele ba pare, ngeen teg ci seenu njaboot, te mooy yar leen ci yarub lislaam, yarub diine. Sëriñ Tuubaa nag waxoon wax joo xam ne ju mat a bàyyi xel la ci yar, ndax dafa wax ni na ngeen yar, ndax yar mënta ñàkk. Ku ci am koo war a yar te yaroo ko, joxewoo ko fu ñu ko yare, àdduna dana ko yar. Bu ko àdduna yaru, bàmmeel dana ko yar, te ku bàmmeel yar dana yaru. Kon mbokk yi, xew-xew yu bari yi ñu gis, violation bu bari bi, jikko yu salfaañoo yi nga xam ne dara méngoo ci ak lislaam, lenn rek moo ko waral, mooy ñàkk gi nga xam ne léegi waajur yi ñàkk nañ ko yittewoo ci yar njaboot ci yarum lislaam. Kon buñ bëggee réew mi mel nañu bëgg mu mel ni, nañu góorgóorlu bu baax ci yar ndaw ñi. Loolu mooy li nga xam ne mooy li jiitu ci tabax ab société. Ku ne xam na ni ay ndaw bu ñu amul yar rek, société bu ñu nekk mu jaar yoon du yomb. Kon nañu góorgóorlu bu baax ci yar njaboot gi, yar leen nag yarub lislaam, jàngal leen Alxuraan, xamal leen seen diine, xamal leen nañuy jëfandik, nan la ñuy jëflante ak nit ñi. Loolu mooy li nga xam ne bu ñu ko defee, suñu Boroom dana ñu dimbali, suñu réew mi dana bokk ci réew yi nga xam ne réew yi gën a développé ci àdduna bi lay doon. Ndax nag am nañu ressource bi bu baax, am na it mag ñi fi nekkoon bàyyi nañ fi loo xam ne bu ñu ci jaaree ca topp ca, te mooy yar seen njaboot ci lislaam, yar leen ci diine, ci ngor. Bu ñu ci jaaree danañ am lépp loo xam ne luñ bëgg la. Kon loolu moo nekkoon message bi nga xam ne moom laay jàllale en tant que citoyen ci mbokki jullit yépp, waaye mbokki réew mi yépp. Nañu góorgóorluwaat baax ci yar njaboot gi, xam ni mënuñoo développer mukk te yaruñu njaboot gi, yarub lislaam ak yarub boo xam ne dana méngoo ak la suñu Borom subhaanahu wa taala wax ñu yare ko ko, te mooy ñu yar ci diine rek, yar njaboot gi ci yarub lislaam, ba ñu nekk ñoo xam ne ëllëg ay mag ñu am ñam lañu doon. Kon loolu moo doonoon message bi. Maa ngi jéglu bu baax lépp lu ci dëng ci wax ji, ñu xam ne suñu matadi la, lu ci jubul ñu xam ne màggu Yàlla la ak ndimbalam. Seen mbokkum taalibe Mbaye Seye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.